Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp chaîne bi saa su nekk. Comme ni ñu leen koy waxee toujours, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partagé ko. Loolu dina si am solo te dina tax contenu bu ñu dugal nga daal di si mën a jot. Moo ngi noonu, la grande coalition Takku Wallu Sénégal moo ngi noonu. Mu nekk nag coalition boo xam ne jamono bi nag coow la daat nay bari loolu. Dinañ si ñëw ak ay révélation yu am solo ak ay jàngat stratégie yi nga xam ne tamit waa Pastef jamono bii war nañ kaa mën a teg ngir gagner élection législative yi nga xam ne nag si lañ jëm. Mu nekk ay élection yoo xam ne, comme ni ñu koy waxee rek, bu ñu gañee mën nañ ne Assemblée nationale dina nekk taxawaay bu am solo boo xam ne war nañ koo amal. Waaye nag bu ñu ko ñàkkee moom dina nekk échec boo xam ne dina nekk première boo xam ne dina leen arrivé. Mu nekk nag gouvernement bu bees bi. Mu mel ni que ne nag jamono bi diabolisation lañ commencé di def, ndax xam nañ ne élection yi législative yi bu ñu ko ñàkkee ñoom moom pare nañ si Sénégal, ndax 54% lañ waa Pastef amoon si élection présidentielle 2024 yi. Kon Assemblée nationale mën nañ ne buñ ko gañee moom jamono bi dañuy amee pouvoir yépp. Su boobaa nag comme ñoom ñi nga xam ne nag ñoo fi nekkoon dara dootuñu ko amatee si réew mi, te boobaa nag dañuy dox fay comme ni ñu koy waxee. Ñu bàyyi leen ak révélation yi nga xam ne nag amal nañ ko si vidéo bi, mu nekk ay jàngat yu ama am solo. Bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification bi. Jaa ngeen jëf.
Xam ngeen ni démb lañu clôturer liste yi ba waa Pastef dañuy dem ak seen parti ak ñi nga xam ni ñoo leen war a jàppale ci liggéey bi ñu war a jublu, muy élection de novembre, le 17 novembre 2024. Mbokk yi, gis nañu yenn coalition yi, waaye dañ koy lim rek parce que ñoom dañu yor benn couverture médiatique boo nga xamante ni dafa ànd ak déstabiliser ak diabolisation. Donc c'est comme ni ma ko sama ndijaay waxe woon, maître Clédor Ciré Ly, ni ma noon Kassé Mabo, tous les masques vont tomber et ils vont tomber encore. Donc kon dafa am benn phase bu nëbb woon. Ñëpp xam nañ ni médias yi, journalistes yi ngeen di dégg ci télé bi, ñuy même bu lay laaj sax da ngay xam ne ñii dañuy diaboliser. Loolu am na. Même boo xoolee sax ci interview yi ñu lay interview ak ay laaj yu bizarre yoo nga xamante ni da ngay xam ne ñii dañu fi toogoon ci toog muy dox. Loolu moo fi jeex. Ñoom ñi ànd mooy waa PUR bu Moustapha Sy, sëñ Moustapha Sy ak Thierno Bocoum, Bougane Gueye Dany, Khalifa Sall, Taxawu Ndakaaru ak Barthélémy Dias ak Anta Babacar Ngom ak Pape Djibril Fall. Def nañu nag ci liste bi nit ñi, loolu nit ñoom ñoo ko def parce que ñoom ci bataille médiatique la nekk. Ñu jël turu Barthélémy Dias ni moom mooy tête de liste bi. Gars yi, bu leen ci attardé wu, débat teel na ci liste. Tey leen def leen ndànk. Liste yi balaa ñu ko wone définitivement mooy le 7 octobre, ci la liste yi génn. Su boobaa ngeen bu leen attardé wu ci débat bu leen amalul njariñ. Mooy benn coalition bi. Ñaareelu coalition bi mooy waa PDS ak waa kër Macky Sall. Ñoom danoo boole mooy bi waa ji tudde jàmm ak seen façon tur yooyu, mooy bi Amadou Ba jiite waa APR, waa PDS ak waa APR, mooy bi ñoom Abdou Mbow jiite. Ñoom ñoo def coalition. Beneen coalition bi mooy Amadou Ba ak ay ñoom Serigne Modou Bousso Dieng ak ay yeneen i mouvement yooyu noonu ñoo def seeni coalition. Lenn rek moo leen tax a jóg: fexe ba liggéey bii président Ousmane Sonko bëgg a liggéeyal Sénégal ñu gàllankoor ko. Waaye yéen Sénégalais yi, incha allahu rabbi, kenn ku ci nekk bu nu la génnee ñu wane liste bi mu officiel, kenn ku ci ne responsabilité bu nu la mës a dénk dinañ leen ko toppal, wax leen kii lan la amaloon njariñ askan wi. Depuis 1960 ñu ngi muuc alalu askan wi. Xam ngeen ni démb Kalilou Kayta milliards yi mu dévalué ni Ahmed Khalifa Niass da ko ameel état bi, te moom dafa daan wax naan moom moo état bi ñoo ko ameel. Dara du ci dëgg, lépp ay kàcc la. Ñoom li ñu doon nëbbat Sénégalais yi mooy li nga xamante ni li ñëpp bokk. Loolu fan la fa secret mun a amee? Boo waxee ñu naan la c'est un homme d'état, loolu moo rey Sénégal, rey Afrique yëpp. Europe gii, lu xew fii ci parlement di Piazza Madame Giorgia Meloni, lépp lu mu dugg wax ak président de la République, bu génnee dinañ ko xam. Loolu mooy dëgg, loolu mooy yor réew. Nanu góorgóorlu focus ci date le 17. Waaye député yi nga xamante ni tànn nañ leen ñoom opposition bi, kenn ku ci ne dinañ la teg ci banc bi, xool lan nga mus a liggéeyal Sénégal. Ndax ñoom lenn rek mooy seen objectif, mooy ñu continuer comme na ko woykat bu mag ba waye woon ci ñoom: ki am di gën a am, ki ñàkk di gën a ñàkk. Ñoom ñooñu ñëpp bokk coalition yi, amul kenn koo xam ne sa doom ci école yi ngay jàngee. Ñi ngi France, ñi ngi Canada. Bu nu nekk sax ci débat boo xamante dañ naan diw woo nañ ko, ma ngay dem dig dig la fa war a dem, un marea de personnes, kenn xamul ñaata nit ñoo war a dem dig, parce que ñii dinañ rendre compte, parce que loolu mooy dëgg, ñoom d'accord nañ ci. Kon nañu avancé, bu ñu tardé ci loo nga xamante ni amul benn utilité. Nañu jublu ci le 17, nañu commencé dès maintenant di yee askan wi, di jëmmal projet bi nga xam ni le 7 incha Allah wala 6, président Bassirou Diomaye Diakhar dana solal projet bi mbubb, ñu nationaliser projet bi, parce que ñii yàq gi ñu yàq réew mi. Bassirou Diomaye incha Allah fii ak le 7 su waxee ak askan wi, wallaahi di ngeen wut ay yet génn leen dëkk bi. Ñii bu nu amoon jom du nu sax jéem a def coalition. Barke yonent Yàlla Muhammad, te Yàlla ànd na ak ñun. Ñi ngi ñaan nag sëriñi daara yi, ñi nga xamante ni ñi ngi doon ñaan, ndax projet bi ni ko Badio Camara waxee dong moom noonu la projet bi demee. Yàlla mais de Dieu, c'est pas les marabouts, c'est Dieu. Billaay wallaay taala, Sénégal yëpp bu nu mànkoo woon di contre projet bi, bu Yàlla doon sol ay junne sax wàcc leen ci urne yi, danañ woote. Te loxo dana dar gémmiñ. Te xaaral ba le 17, danañ xam ne ñoom tekkiwuñu dara ci réew mi, parce que ni réew mi dañ ko bëgg a liggéeyal. Phase bi bu nu ko avancé rek, Sénégal jëm kanam. C'est une phase très délicate, c'est l'heure de la responsabilité, comme disait Ousmane Sonko.
Ñoom gaa yooyu dajaloo nekk benn, di jéem a nekk benn, ñoom ñoo yor alal bi, dinañ jéem a jël alal bi, jéem a séddale alal bi ci Sénégal ak ci international pour que ñu voté leen. Mais kuñ ci jox xaalis na nga ko lekk te buñ leen votel. Nañu votel ñi nga xam ne ñoom la ñuy jox suñu réew, ah, ñoom la ñuy jox majorité 54%, nañu votel ñooñu, ñoom ñu continuer liggéey. Voilà, parce que ñoom seen intérêt kese moo tax ñuy jéem a nekk benn, parce que xam na ne bu ñu ñàkkee Assemblée nationale, ñoom ñëpp maanaam ci poubelle ba lañ jëm, ci poubelle ba, maanaam dañ leen di sànni. Sénégalais yi soxlootul leen. Bu ñu ñàkkee Assemblée nationale, ñoom ñëpp ci poubelle ba lañ jëm, parce que Sénégalais yi soxlootul leen, Sénégalais yi bëggatul leen. Ñoom ñëpp, ñoom ñooñu di jéem a nekk benn, Sénégalais yi gëmuñu leen, gëmuñu seen ay politique, gëmuñu seen ay projet, gëmuñu seen ay idée, gëmuñu seen dara. Donc nag loolu moo ci nekk. Sénégalais yi nañ taxaw voteel ñu ne war a voteel. Ñoom ñëpp, même bu ñu nekkee benn, buñ leen voteel, c'est ça. Ndax ba Sénégal soxlaa nekk wuñu woon benn de. Pourquoi ñoom du ñu nekk benn ci soxla Sénégal? Lu tax loolu? Ah, Sénégal yaa ngi jooy suba ngoon, guddeeg bëccëg ci vie bu cher. Sénégal yaa ngi sonn di dugg jël ay gaal di génn. Sénégalais yaa ngi daj lu ne. Ñoom du ñu mas a nekk benn pour régler problème Sénégalais yi, mais bu heure bu ñu nekkee benn, parce que seen intérêt moo menacé wu, moo tax ñu jéem a nekk benn. Nañu yeewu, na ñëpp yeewu te bañ leen voteel. Voilà, salaamaaleykum wa rahmatullah.